Ngi noonu, numéro baa ngi noonu.
Naam Oustaz, kii dafay laajte ba xam booy dugg ci jàkk ndax mën nga ko ñëwal ci ñaan bi ñuy ñaan.
Naam, booy dugg si jàll da ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga ne bismillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah, allahumma aftax li abwaaba rahmatika, nga jiital sa tànk ndeyjoor. Allahumma aftax li abwaaba rahmatika, nga jiital sa tànk ndeyjoor. Booy génn nga ne allahumma aftax li abwaaba fadlika, nga jiital sa loxo, sa tànk càmmoñ. Naam. Kon ñaan
Ki moom nee na ba xam ndax lekk ak yéeféer lu ci lislaam wax.
Dara newu ci bu fekkee, dara newu ci bu fekkee li ngay lekk dagan na. Bu fekkee li ngay lekk dagan na, dara newu ci. Mbokk yi, am na ku changé numéro bi, ah, xool leen ko, am na benn saay-saay buy changé numéro bi. Mu ngi nii, Mouhamad Dia la tudd, yaa wala non, non, attends, non, du moom. Waaw, Mouhamad Dia la yaa, non, non, du Mouhamad Dia, ana mu sax, am na ku koy changé, xool leen ko.
Gis naa ko, gis naa ko.
Du Mouhamad Dia, baal ma, nekkul Mouhamad Dia, am na keneen ku ko changé.
Xaaral naa ko naa ko kii bàyyi ko, gis naa Mohamed Diallo, Mohamed Diallo.
Non, est-ce que Mouhamad Dia la? Non, du moom de, am na keneen ku koy changé, xool leen ko. Issa, xool ko, am na ku koy changé foofu. Voilà, bloqué leen fàllu mi, bloqué leen ñuy changé numéro bi, bloqué leen ñu dem ci biti. Modérateur yi, xool leen ñuy changé numéro yi, ngeen bloqué leen. Mu ne aja.
Nee na ba xam comme lekkandoo ak yéeféer moom la doon laajte.
Naam, dagan na, dagan na bu fekkente ni li ngeen di lekk dagan na, bu fekkee du yàpp mbaam. Waaye toog ak yéefar muy naan sàngara, yow ngay lekk, ba bu fekkee li ngeen dafa dagan, mais nga toog ak moom ci benn taam, moom mi naan sàngara ngay naan kafe, loolu dafa xaram. Sàngara dañoo tere ngay toog ak ka koy naan. Jullit ñu bari dañ koy def, dañuy dem Europe nekk ak seeni xaritu tubaab, naa la noo man naanu ma, dama toog ak moom. Toog bi ngay toog ak moom muy naan sàngara dafa xaraam, donte yow kafe ngay naan wala boisson, mais la fekk nga toog ak moom, moom muy naan sàngara dafa xaraam. Waaw.
Naam, kii dafay laajte ba xam par exemple nga doon julli di naafila, nee na sa papa woo la, nga doon julli di naafila, sa papa woo la yónni la, ndax est-ce que da ngay bàyyi naafila bi dem fi yónnent bi sa papa fim la yónni, ou bien da ngay continuer ba pare?
Non, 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 loolu kenn du ko dagg, parce que julli mënoo cee dugg di ko dagg ay parce que dañ ma woo, déedéet.
Xam naa est-ce que du comme ni mu nekk naafila moo tax wala?
Waaw, naafila loolu bu mu ko jëlee ba da ko xiyaasee, boo wooree après nga kii mun nga dog, déedéet. Même naafila, jaamu Yàlla, mënoo cee dugg ba nopp lu mel ni julli. Julli yaa ngi déwante ak Yàlla, mënoo julli pare parce que dañ ma woo ma sëlmal, dañ ma woo, non, non, danga koy àggali donte naafila la. Yàlla nee na yaa allazina amanu atiu llah atu rasul wala tubtilu amalakum, bu leen yàq seeni jëf, te loolu day bokk ci yàq jëf. Naam.
Naam, kii nee na ba xam ndax leb banque ci ñàkk pexe, nga ñàkk pexe tax nga leb banque, est-ce que am na bàkkaar?
Bu fekkee ñàkk pexe la, dem ba du amul lu mu lekk, amul lu mu naan, xiif di ko waaj a rey, loolu ci anam bii, bu dee ci anam bii àgg na ci anam bii, xiif bu mu koy waaj a rey, lekkatul naanatul, ci anam boobu la koy mën a def. Mais tant que àggul ci anam bii, du dagan mu def ko. Su ko defee riba la. Waaw, mooy banque yu jëflante riba.
Cheikh bi, ndax cheikh bi, salaamaaleykum. Cheikh bi, ndax banque dana lebal ku mel noonu? Ñiy leb banque yëpp day am nañu salaire u 300 000 moom.
Loolay problème bi de. Banque moom banque moom faa nga am
Da ngay dégg ñu, waaw, ñoom da ngay dégg ñu naan, waaw, parfois da ngay dégg ñu naan daruraro.
ñu sekk sa sa vidéo sa vidéo bi, mais sa vidéo faral Yàlla am na solo de, nice na trop.
Ah, mbokk mi, waaw, dama fa jaaroon tey, Thiès, fekk foofu ci bërëbam bu neex boobu, macha Allah, mu teral ma waay.
Macha Allah.
Ndeysaan, yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla taxaw ko.
Kii bi ngeen def noonu.
Cheikh bi, banque boobu moom bu aha, waaw, aywa, waaw.
Non, kii bi noonu mooy ni ngeen affaire boobu ngeen def noonu, mooy temps booy bi quoi, ba fàttali temps booy bi.
Yunus noo ko Yunus noo ko tudde Yunus?
Mais nag man mënoon naa ci bokk de.
Non, boobu mooy Asoog Abdou, Asoog Abdou, seetaan nga théâtre boobu, mooy ñaari cheikh yi.
Xam naa loolu lu ma ci ree, ah, dama ci ree, ma ne dem booy far Yàlla kaay déglu Yunus nekk ah, nee na Anson Abdullah quoi.
Non, farag Yàlla bi ma gisante woon ak moom, moom laa waroon def quoi boobu.
Non, yow mënoo, yow da nga taxaw photo rek dem.
Mais temps bi may
Yow mënoo quoi, yow da nga ñëw taxaw photo, da nga ñëw taxaw rek photo dem. Yow man maa la man maa la dàq.
Non, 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 man ak moom def nañ Kii def nañ vidéo, mais dafa fekkoon ne tey maa ngi doon dawal quoi, dama ñëw taxaw fi ma taxaw baaxul quoi. Après ma amoon sama papa mu ngi nekkoon si biir oto bi ak sama benn rakk papa di ma xaar quoi, ma taxaw waxtaan ak moom, mooy loolu quoi. Xam nga rek, mais farak Yàlla borom baax la, Yàlla na Yàlla sàmm ko, Yàlla na Yàlla aar ko, wax dëgg Yàlla.
Yii non, borom baax la, far Yàlla borom baax la.
Tonton Ismaïla laa waroon gis, mais xayr après nañ si waxtaan incha allah si loolu noonu nañ bàyyi jàll.
Incha allah. Naam, Masseer yaa xam
Ismaïla boo Ismaïla boo gisee te mu bëreeg Ismaïla, boo gisee te mu ndey bëreeg yow, moom yooyu la ay te mu ne da lay bëre, moom génn rien la, ay bëri la lay jéem a dóor quoi, ay taabal.
Macha allah, ñëwal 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 ci ñëwal ci banque bi.
Waaw, banque bi.
Ah.
Question yi mu ngi bëri.
Ah. Banque, non, waaw, xaaral, banque bi Ismaïla, kii Cheikh bi, banque bi en général ñoom dañuy wax loolu, danaan darura la quoi, ñoom maanaam ñàkk pexe moo tax ñuy dem lebi banque. Te kii leb banque foo ko fekk, xam nga banque moom du lebal ku ñàkk. Banque du ma ñëw fekk sama jaar gi mu koy lebal ay 1 million ou bien 300 000. Bari dafa bari enseignants yi dañuy dem, enseignants yi dañuy dem leb banque, te enseignant bi leb banque day fayeku par exemple 350 000 wala 450 000. Nee na moom mënul tabax kër ci salaire bi nga xam ne moom lay encaissé. Salaire bi kenn waxul nga jël 350 000 fay ko tey dem tabaxi kër. Boo gañee 350 000 war nga mën a génnee lu mu néew néew 100 000 francs ni lii dama ko bëgg a tabaxee, nga dem def économique, xaar at bi ñëwaat, deuxième at bi ñëwaat, troisième at bi ñëwaat, ba nga matal nga dem tabax. Mais du fay ko 300 000 te naan mënuma tabax kër, damay dem banque mu lebal ma. Loolu islam moom munu ko nangu, parce que yow lu mu néew néew am nga loo déparé. Ñoom foofu la ñuy wax ni su fekkee mënuñ tabax kër, est-ce que duñ dem lebi banque? Est-ce que banque dana lebal ku ñàkk, cheikh bi?
Macha allah, barakallahu fiik. Naam, kii balaa muy fàtte nee na yan université nga may conseil pour jigéen pour Arabie Saoudite? Jaamia Tayba, Jaamia Tayba ak Jaamia Nuura, ñaari jaamia pour jigéen la. Jaamia Tayba, mais Tayba moo gën parce que Tayba Madina la, te dëkk Madina moom moo gën dëkk feneen. Do salaasam nee na ku mën a faatu ci yéen Madina na ko def. Comme Jaamia Tayba, jigéen bu fa mën a jàng mën na fa jàng. Waaye nag bu amul mboolem jaami Arabie Saoudite moom seen pas-pas bon sunna la ñuy jàng, mboolem université yi sunna la ñuy jàngale, université bu mu mënta doon. Mais nag booy gën a conseillé mooy université bu nekk Makka wala Madina, ndax amaana mu faatu fa, bu fa faatoo ngeneel la. Waaw, bu mu ci am ci université nekk Makka wala Madina mën na ci dugg. Naam, yaa Aja.
Insémination artificielle lay demandé ba xam ndax lu ci lislaam wax.
Loolu mooy lan?
Dagan na.
Leeral ma, man du ma.
Insémination artificielle par exemple, bon, mais bañ juum de. Boo jëlee comme nag, en fait man li ma gis ñu koy defee comme bovin yi, affaire yooyu lañ koy def, ci lañ koy def. Ñu jël genre maniw dugal ko ci
Ah, ok.
kii bi pour
Ok.
Waaw.
Loolu bu fekkente ni lu gën a wër ci waxu borom am na wuute, mais dafa xaraam. Yàlla dafa ne faatuhunna min xaytu amarakumullah. Bu dee ci ay nit la ñuy wax, ñaari nit peut-être loolu lay, parce que loolu lay médecin lañ koy def, dañuy jël mani yu ku góor ki dugal ko ci beneen kii wu ku jigéen, après mu am doom. Yaakaar naa foofu la ñuy waxee su ma juum.
Waaw.
Yàlla dafa ne na nga leen dikkee fa leen Yàlla digal, na nga leen dikkee fa leen Yàlla digal, ngeen dikkee leen. Waaw, te foofu ñu koy def nekkul foofu la leen ko Yàlla digal. Waaw, ñaari wax la nag, waaye lu gën a wóor mooy loolu ci borom
Waaw, mais am na kuy leeral aussi, am na femme yoo xam ne que dañuy am difficulté pour personne, en fait pour am doom.
Am na borom yu wax loolu, fekkee ñaari woy dencante la. Man maa ngi wax ci jël ko fii yóbbu ko fële. Loolu mooy kii bi, foofu la nekk, wuute bi fa la nekk ci borom xam-xam yi. Dafa am ñu ne Yàlla dafa am fu mu ne foofu nga leen di dikkee, boo bëggee am doom dikkee leen foofu. Comprendre nga? Am ñu ne bu ñu àggee foo xam ne mënuñu am doom te ñaari woy dencante lañ, ñoom ñaar bu ñu jaxasoowee ba mënuñ ko góor ki génn, mun na ko jël mu dugal ko ci nu mu tuddati, jurukaayu soxnaam. Am na borom xam yu ne loolu dagan na, am ñoo xam ne nañu loolu du dagan parce que du fu Yàlla digle foofu nga la war a dikkee pour am doom. Te ñu wax loolu, man seen wax laa ànd, naam.
Léegi mère porteuse nag, mère porteuse par exemple, nit day jóge fee, ñu inséminer la kiiwu jëkkëram par exemple, léegi après yow nga porter bébé bi, mu fay la, da lay fay parce que après yow da nga koy remettre bébé bi.
Mais du jëkkëram, kooku takk ko, kooku ñuy dugal, kooku bi porté.
Non, en fait yow da ngay ñëw, yow dañ lay fay. Yow dañ lay fay, couple bi moo lay fay pour nga porter bébé bi.
Pour nga kii ko, ñu jox la ko, nga bu ëmbal ko quoi.
Voilà, nga porter ko.
Loolu dafa xaram, maa ngi juus. Wax jooju laa gis moo gën a wër, ñu ne dafa xaram.
Naam, kii day laajte ba xam ndax dee ñëwaat.
Kii xaaral xaaral.
Ah, su dee siyaar, macha Allah, cheikh bi loolu mu wax noonu tey, maanaam tey bu fekkee dañoo jël mani yu keneen ku góor ak ku jigéen tey boole ko, te ñoom ñaar tey nekkuñu ay jëkkër ak jabar, loolu njaalo la. Cheikh bi lu mu wax loolu dëgg la, boroom xam-xam yi ñëpp loolu la ñu wax, maanaam tey loolu dafay doon njaalo parce que
Ñaareel bi day doon njaalo, bu njëkk bi moom moo am wuute, mooy diggante jëkkër ak jabar, fa la wuute am.
Foofu wute am, naam, mais ki nga xam ne si ni tey nekkul jëkkëram ak jabaram, naam, continue, continue, naam.
Waaw, deuxième moom njaaloo la, loolu dagan, dañ koy jox àtteem njaaloo parce que Kooku takk sharia.
Oustaz. Dafa am benn question bu ñu ma yónnee quoi. Kii nee na moom 6 jours yi nga xamante ne après koor gi dañ ko waroon woor, nee na moom wóoru ko woon ndax dafa amoon ngànt, mais nee na ndax mën na ko commencé suba quoi.
Waaw, jeexagul, ñu ngi ci weer bi ba tey. Weer bi des na, yaakaar naa luy toll 18 jours ba tey mun na ko woor, jeexagul. Léegi est-ce que doo leen yéegal Jamila moom mu expliqué ci cas boobu, parce que boobu dafa mel ni moo gën a moom loolu.
Mais am na benn question, am na benn question bu benn femme doon laaj sànq. Nee na est-ce que jigéen buy muuru quoi, jigéen boo xam day niqaab, ndax mën na jël ay couleur, benn couleur boo xam ne dafa fes, lu mel ni couleur jaune wala rouge wala bleu bu bokkut ak noir quoi, parce que neen dañ ni ko bu fekkee da ngay niqaab, benn couleur rek nga mën a jël, muy noir kese.
Lu gën mooy na jël, bu mu jël couleur boo xam ne dafa fës, dafa taaru. Noir nag moom moo gën, parce que noir mooy lu gën a nëbb. Noir mooy lu gën, ay jaune dafa nekk lu xaw a fës tuuti, comprendre nga? Marron mën na nekk parce que marron xaw na fat, xaw na nëbb, waaw. Mais bu fekkee dafa nekk ay rose, ay yooyu xaw na nekk pour tabarruj quoi, mu moytu ko parce que rose dafa xaw a tabarruj tuuti.
D'accord, kon daganul si ñoom ñu sol benn maanaam couleur boo xam ne dafa xaw a fes.
Waaw, fu couleur bu fës dañ koy tere jigéen, couleur bu fës dañ koy tere jigéen sol ko. Mu ne lu gën ci lu jigéen di sol mooy lu ñuul, lu gën ci jigéen di sol mooy lu ñuul wala lu marron ba.
Jazakumullahu xayran. Maa ngi tàggoo, dama xaw a sonn quoi, dama bëgg a dem tëddi ba suba incha Allah. Maa ngi Ziar bu baax, yal na Yàlla defal leen jàmm.
Barakallahu fiik. Yàlla sàmm, Yàlla sàmm. Barakallahu fiik.
Yunus, Yunus, maa ngi daw.
Xayaakullah.
Aywa.
Naam, bismillah.
Adama, Adama, aywa, macha Allah.
Léegi oustaz, l'islam lan la wax ci adoption? Adoption maanaam nga dem ci fi ñuy dénkaane bébé yi, nga jël fa benn bébé, ñu nga adopté ko.
Bu fekkee xamuñu yaayam ak papaam, bu fekkee xamuñu yaayam ak papaam, mën na nekk ci lislaam. Bu fekkee yaay ji da koo sànni exemple, nga adopté ko, loolu mën na nekk. Waaye bu fekkee yaay ak papa ji ñu ngi dund, ñu xam leen, du dagan, parce que ñoom ñooy yell ci yor seeni doom ak yar ko, waaw.
Léegi kii da doon wax ci échange euro, comme ngay échange mu war a nekk au lieu de 655 je pense, ñu defal la ko 600, ndax loolu dagan na?
Dagan na, loolu xeetu njaay la, loolu xeetu njaay la. Fekkee moom nee na la loolu la koy jaaye, loolu la koy wecce, mooy moom loolu la koy jaaye, loolu dina dagan, waaw.
Kii dafay wax ba xam ndax dee ba pare ñëwaat, ndax est-ce que mën na nekk?
Loolu mënul nekk. Loolu képp ku ko wax day wax lu ko neex rek, day tappale. Waaw, Yàlla dafa ne foofu lañ leen di suul, wa fiha tamutuun wa minha tuxrajuun, comme nu mu ñëwee ci aaya bi, comme ku dekki, wa min waraihim barsaxun ila yawmi yubaathuun, ku dekki bàmmeel fa ngay des ba keroog ñuy dekki. Loolu amul, naaw.
Kii dafay laajte Yunus, sa micro bi.
Yunus, sa micro. Non, du Yunus, kan la?
Dama gis muy kii, pour man dafa am question en fait, day répondre.
Allo, salaamaaleykum Oustaz, na ngeen def?
Xaaral, xaaral, xaaral uxti, xaaral. Waaw. Aha. Aja.
Bindu ma woon question bi de, je pense. Ah ok, toog ci grand place, toog ci grand place ndax dagan na wala?
En tout cas bu fekkente ni lañ fay wax nekkul wax yu am njëriñ, du dagan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: iyaakum wal juluusu fi turuqaat, da ngeen moytu toog ci grand place yi. Waaw. Ñu ne ko yonent, bu fekkee mënut a ñàkk nag? Mu ne da ngeen moytu di wax loo xam ne dafa safaanu, da ngeen moytu di wax loo xam ne dafa safaanu. Waaw.
Kii day laajte ndax kuraan yu ñi, kuraan yu noonu lañ leen di woowe, kuraan yu. Ndax lu tax Du ñuy dem juma?
Quran. Waaw, parce que nee nañ aljuma amul fu Yàlla waxee ni julli juma farata la, ci seen réer. Te Yàlla nee na iza nuudiya lis salaati min yawmil jumaati fasaw ila dikrillah, bu ñu wootee noddu bisu aljuma na ngeen dem julli. Zikrullah lu muy firi mooy julli. Yàlla nee na wa aqimi salaa li zikri, naka taxawal julli ngir tudd ma. Ñoom nag nee nañu du farata. Loolu xeetu réer la ak fetterlu ak tayal ak bëgg lu yomb rek. Waaw, ak sànku, ak sànku. Yàlla ci Yàlla musal.
Ki dafay laajte ba xam oustaz différence ci julli fajar ak suba.
Wallahi mun nga bàyyi ay 15, 10, 5 minutes, yooyu yëpp day dagan. 15, 5, 10, 10 minutes, yooyu yëpp, waaw, boo ci bàyyi baax na.
Ki nee na kër gu am bàmmeel fu ñu suul, maanaam fu ñu suul nit, ndax ndax Jaamu fa Yàlla, waaw.
Fu ñu suul nit du dagan ñu julli. Fu ñu suul nit du dagan ñu julli fa. Fu ñu suul nit du dagan ñu julli fa. Yenn saa su nee na laa tusallu alal qubur, bu leen julli fu am bàmmeel, bu leen julli fu am bàmmeel, moo xam jàkka la, moo xam kër la, fu mu munta doon du dagan. Jàkka boobu du dagan ñu suul fa nit. Jàkka du dagan ñu suul fa nit. Waaw, donte ci kuuru jàkka ji lañ ko suul du dagan. Moo tax jumaa yi mag yi ngay dégg fii yëpp ñu koy bàkkoo naan jumaa bu sell laa, yu ci bëri daganu ñu julli ci. Yu ci bëri daganu ñu julli ci. Waaw, ya ca Bawol ak ya ca Kajoor ak yëpp dañ faa suul nit. Maa ngi dégg ñu naan Tiwaawan dañ fa suul Alaaji Maalik ci digg jàkka ji. Loolu laa dégg, allahu alam nag, allahu alam. Bu fekkee loolu dëgg la, jumaa jooju du dagan ñu jullee fa. Bu fekkee dëgg la, du dagan ñu jullee fa.
Naam, ki nee na ba xam ndax wird ci sunna la bokk.
Wird mooy lan? Zikr. Bu dee zikr la ci tudd, sunna la bokk. Am na zikr yonent salaa salaam jàngale, mais kanta kurus bi, kurus bi moom bokkul ci sunna. Kurus bi bokkul ci sunna. Ki nee na son, xaw ma son.
Non, si moom.
Kurus bi bokkul ci sunna. Bu fekkee wird nag, wird yonent bi salaa salaam jàngale nga yam ci. Waaw, loolu dara newu ci, comme ginnaaw julli subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, yooyu dara newu ci. Waaw, niki noonu zikr yi mu jàngale, subhanallah wa bihamdihi, astaghfirullah, astaghfirullah alazim, la ilaha illa huwa la sharika lahu, lahul mulku wa alhamdu ala kulli shay'in Qadir, yooyu dagan. Waaw.
Ki dafay laajte ba xam ndax ci temps wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am jullit yu doon rey ay juif.
Amul benn jullit bu xëy rek rey juif nii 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 nii, lu dul xare la woon. Xare gazwatu Banu Qaynuqa, Banu Nadir, ñooñu ay juif lañu woon. Xare moo amoon diggante jullit ak yéefar. Waaye kantaa ñu tëb tëb rek di rey juif nii comme ça, déet, lu dul ni bataille waaye am diggante jullit ñi ak yéefar yi, juif yi ak yéefar yi. Waaw. Làmb moom, làmb boroom xel rek day xam ne làmb dafa xaraam, loolu jaruñu la koy wax. Futteeku di ngemb. Làmb lu tax mu xaraam dafa bari. Benn, njibar yi, te njibar kéefar la. Kuy dem ci njibarkat gëm ko, génn nga diine lislaam. Njibarkat bi yéefar la. Benn, ñaam làmb day promouvoir njibar. Ñaar, ngemb nga xam ne sa awray kanam, awray ginnaaw kese ay nëbbu, lu ci des yëpp ne fàng.
Ñett, waxtu julli yi ngay faat ci biir làmb ji, tisbaar, tàkkusaan ba timis, kenn du julli. Ñeent, góor ak jigéen yu jaxasoo jaxasoo sa stade ba, musique yi fay jolli, tama yeeg ndënd yeeg yu mel noonu. Juróom, awray góor jubbax la ba ci om, te làmb mbër bi danaan fàng de dung. Waaw, léegi nag seytaane nag am na fu muy jaarale mbokk yi, soi-disant benn mbokku làmb sunnit laak yu kenn xamul.
Oustaz, xeex bi ak
Yooyu ay caaxaan la.
Man.
Ma ñëw, Fayus, xaaral, xaaral ma jeexal fel micro. Loolu ay caaxaan la. Bu fekkee am na pas-pas bu leer, Yàlla ko Yàlla dimbali. Waaye nag dem ba yenn mbokk commencé sax di commencé di sot ay di supporter ay nangam nangam, yooyu ay caaxaan la. Yooyu seytaane foofu la di foo di ko jaaree ci mbir yooyu. Nañ ci bàyyi xel. Waaw, du ma ne nag pas-pasam wërul, pas-pasam mën na wër, waaye mbokk yi nga xam ne ñooy dem ba dugg, parce que gis naa benn mbokk da koy sax publier léegi, da koy publier bu solee koppateeg yooyu, bu publier ko ñu mel noonu. Déedéet, jullit warul di def promotion ñooñu, di yéemu ci ñooñu, ay bëreek ay làmbkat ak yooyu. Jullit warul yéemu ci ñoom. Jullit dafa war yéemu ci nit ñu yiw, nit ñu baax, mais pas ay mbërëg, ay ñuy làmb ak ay yu mel noonu. Loolu nañ ci bàyyi xel. Ma ne loolu la ñuy wax.
Ki day laaj ba xam ndax wér turu Yàlla. Turu Yàlla, est-ce que mën nañ ko wérd?
Turu Yàlla kenn du ko wérd. Amul benn wérd bu sax comme nga naan Allah, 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 wérul, wala Rahman, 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 wala rahim, rahim, rahim. Amul benn yoon fu mu saxee ci sunna téye benn turu Yàlla rek di ko répété 100 fois, 1000, wérul. Jëlal benn règle: amul benn zikr bu islam jàngal lu dafa nekk ci phrase bu boo mën a comprendre. Allah soo ko waxee da nga ne Yàlla, Yàlla ku màgg la, wala Yàlla jéggal ma, loo bëgg a wax Yàlla rek ko wax. Phrase boobu complet wul. Waaye boo ne astaghfirullah, maa ngi jéggalu Yàlla, aha, phrase bi complet na, am na sens, am na sens. Boo ne subhanallah, sell ñeel na Yàlla, am na sens. Boo ne laa ilaha illallah, amul benn buur bu ñuy jaamu, am na sens. Allah bi faa nga boole ko beneen moo bu am sens. Zikr boobu la islam jàngale. Mais tey benn turu Yàlla rek amul loo ko boole. Rahman, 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 ah, mooy lan? Dafa mel ni ma téye Yunus, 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 mal de mille nga dem sa yoon. Amul sens, saxul benn yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu jàngalee xeetu zikru yooyu. Zikru bu ne wala latif, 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 déedéet. Zikru bu ne dafa am Allah, tur Allah bi daa am lu muy àndal. Zikru yooyu moo sax ci sunna. Waaw, allahu akbar, Yàlla ku màgg la. Astaghfirullah, maa ngi jégalu Yàlla. Subhanallah, sell ñeel la Yàlla. Waaw.
Jullit bi nee na ndax jullit mën na def semblant seen biir kër bu fekkee dañ ko comme maanaam dañ ko menacé ne ko bu gëmul sëriñ bi génn kër gi, na est-ce que mën na def semblant def comme si gëm na sëriñ bi?
Du dagan, du dagan def semblant ci bokkaale. Bokkaale kenn duñu def semblant. Bokkaale dafa xaram, du dagan. Su boobaa bu munul ba munul day quitté foofu, day jóge foofu. Waaw, day hijra. Ndax Feyrouz am na loo bëggoon wax balaa ñuy dellu si?
Salaamaaleykum. Ah, sànq ba nga doon wax ci affaire de làmb laa doon wax. Dama cee bëggoon yokk xeex yi ak meurtre yi ci am, violence bi ci am encore.
Ey, naam, naam, waaw. Làmb du jeex lu dul agression day am, lu dul am na ku ñu rey, am na ku ñu jam paaka. Yooyu yëpp boo ko boolee, làmb lu mu boole pour mu xaraam dafa bari. Te damaa xam ban njëriñ la amal Sénégal quoi, ban njëriñ la làmb amal Sénégal. Lan moo tax gouvernement yi mu ñu fi jëlee làmb quoi? Làmb ban njëriñ la am? Lan la ñu mën a gañee ci làmb? Te mentalité mbër mbër la.
Ay modérateur, waaw, Cheikh bi jëlal Jamilatu Jaaw ne ko mu bàyyi li muy bind parce que mu ngi koy répété rek. Fekkee ne tey dafa bëgg a laajte question na yéeg quoi.
Jamila, ah, xam naa dañoo àggagul ci question am quoi. Ah, ok, xam naa àggaguñ ci question am moo tax. Après nañ ko lire, xam naa àggagu ci. Loolu day bloqué live bi quoi. Beneen bi, maanaam mbër lan la la mën a, ban mbër ban xel la la mën a jox? Mbër bu toogee, ñaari mbër yi toog, xoolal seen wax yëpp benn la, seen wax yëpp lenn la. Ñaari mbër bu ñu toogee, ay maa la mën, ay dama lay duma, ay dama lay lekk, ay suba la jàppee, ay dama lay yanu. Mais mbër loolay dabaa mbër. Mbër mu du toog ba jox la xam-xam, du toog mukk. Mbër du toog ba wax ma nga jëlee si xam-xam. Ay maa la mën, ay suba la jàppee, ay dama lay yanu, ay go yow, what head, come on now, lan benn njëriñ amuñu ko société bi, benn njëriñ amuñu ko société bi, benn njëriñ à part ñoom ak seeni bopp kese nag. Moo xamul lan la ñuy def, nañ leen nañu tëj làmb, ñu dem wuti leneen. Ku ci jot am xaalis, xaalis nga xool loo ko def. Amul benn njëriñ, dañuy fatt quoi. Temps yi dégg naa joxuñu leen woon autorisation pour benn heure, xaw ma su benn heure bi jotee dootuñu bëre. Ñu génn naa dañuy casse seen droit quoi. Ma ne mais Sénégal moo neex rek. Fan la ñuy làmb mën a yóbbu lan? Ba ñu dalee làmb ba léegi, ay temps Manga 2 ak ay Double Less ba tey, qu'est-ce que lan la indi à part yàq? Yàq rek lay def. Làmb mooy promouvoir bokkaale. Làmb kenn du julli. Làmb bu làmb tasee agression maara day taali. Làmb ban njëriñ la amal Sénégal? Lu tax mënuñu ko éliminer, jëlee ko fi, ñu dem wuti liggéey quoi, ñu liggéey waaw. Alxuraan ak sunna, bismillah, ñëwal sa question balaa ñuy ñëwaat.
Oustaz, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp ci waa panel bi ñu fi nekk.
Xayaakumullah.
Di leen ñaanal jàmm, seen liggéey rafet na, macha Allah. Au fait, man dama amoon benn question parce que man sama liggéey dafa nekk genre aide infirmière yooyu daal fi ma nekk nii.
Waaw.
Léegi am na ñoo xam ne ay mag lañ, mais damay gis seen awra quoi, mais nekkul en fait sama intention wala dama ci am benn kii, mais sama liggéey moom moo demee noonu daal. Léegi ma doon laaj, est-ce que man gis bi may gis seen awra noonu, est-ce que baax na si man wala est-ce que lu normal la wala est-ce que daal bëggoon naa ci amay leeral parce que sama xel mi day jiixi jaaxa daal.
Bon, su fekkee yow et nga da ngay dimbali ñooñu, yow mënoo ñàkk a gis loolu, da koy considérer comme infirmière bi nga xam ne mooy faj. Waaw, loolu mënut a ñàkk, lu mënut a ñàkk la.
D'accord. Waaw, benn bi mooy ci beneen bi mooy ci laa bëggoon nga xuusal ma ci daal hypothèque, parce que hypothèque, baal ma de, ñi doog a julli jeewe fii nii.
Jamila, sa question lan la, Jamila?
Hypothèque dafa en fait dafa xaw a lënc ci sama xel parce que am na ñoo xam ne peut être bon nekkul man, parce que man moom daray banque moom duma ko laal, alhamdulilah quoi, man moom daray banque moom kiiwuma ko. Mais dama ci gis sama xarit yu bari yoo xam ne dama leen koy wax, mais dañ ciy werante daal. Par exemple hypothèque mooy loo xamante ni par exemple yow da ngay ñëw comme fii ñu bari ñoo xam ne ay africain lañ, ñoom dañuy jënd kër fii daal, dëkk fii, parce que ñi nga xam ne par exemple dañ fi toog ak seen njaboot, xëy na bëgguñu ñibbi léegi wala xalaatuñu ñibbi léegi, dañuy jël ay kër yoo xam ne mën nañ ko fay ci ay 20 ans wala 25 ans ak yooyu noonu daal. Léegi ma wax ma laaj ne est-ce que loolu noonu islam daf koo daganal wala islam ci hypothèque nan lan la bañee hypothèque daal, explication bu gën a leer comme ça ma mën ko xam, parce que man dafa xaw a lëndëm ci sama xel mi daal.
Bu fekkee dafa am intérêt, bu fekkee dafa am intérêt, dafa xaraam. Loolu yaakaar naa fépp la ci Europe bi yëpp ak Amérique ak Canada, yooyu la ñuy def. Loolu fekkee daa am intérêt rek dafa xaraam.
Mais comme par exemple yow mënoo fay, par exemple banque bi moom moo jënd kër gi, par exemple yow ngay fay banque bi, xam nga tout le temps moom dafay am intérêt parce que mënu bañ a am intérêt ci ñoom.
Bu amee intérêt
Léegi par exemple intérêt boobu nga xam ne yow booy fay da ngay fayaale banque bi, loolu moo xaraam wala?
Intérêt bi ngay fayaale banque bi yow dafa xaraam, ak banque bi tam beneen intérêt boo xam ne la ko dafa xaraam. Fu intérêt amee rek dafa xaraam.
D'accord.
Fu intérêt amee rek.
Ok, barakallahu fiik, jërëjëf, leer na, macha Allah.
Waaw. Salaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar de.
Naam, xaaral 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 kii, waaw, yàgg nga fi, waaw, bismillah, ñëwal. Ñëwal.
Waaw, xaw naa fi yàgg kay. Du yàgg.
Oustaz, am na kuy posé question, nee na dégradé lan la si Yàlla wax, man la koy laaj te yaa ngi toog.
Ma ne ko du yàgg, vite fait la rek.
Léegi xaar, waaw, ñëwal si kii, xaaral xaaral buy pare si, ñëwal ñëwal grand.
Waaw, Man dama dugg si benn jàkk di julli benn jour, maag sama benn waa ñu tase fa quoi. Léegi man gee laa doon julli, moom timis la doon julli. Xam naa dafa tardé woon timis quoi. Ok, léegi man ma ñëw, ma ne ko ak baax na, man gee laa julli, comme yow da ngay taxawee ne man ma taxawee ne après ñu julli. Mun ma non, non, mën nañu bokk julli, su ma matalee ñetti rakka moom mu sëlmal. Ma wax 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 ba sonn, ma ni ko loolu de man mosuma ko dégg. Mun ma yee fii gars yi dañ koy def États-Unis la quoi.
Si si, loolu dagan na, loolu dagan na, dagan na kuy julli timis mu ànd ak ci ginnaaw kay julli gee.
Waaw.
Bu ñëwee ba troisième rakk moom mu sëlmal, yow nga jug continuer, loolu dagan na.
Waaw, ku nekk day yéene lu muy julli rek.
Waaw, ku nekk day yéene lu muy julli, ndaxte julli am na fu ñu bokk, am na fu ñu ñuroowee. Mooy ñaar rakk yi njëkk yi da ngay tari ci kaw.
Waaw.
Ñetteel rakk bi da ngay toog, comprendre nga? Léegi soo toogee, si boo toogee mu jug dem, ngeen ñëwaat, léegi moom day toog sëlmal, yow nga continuer, loolu dagan.
Léegi man maa ko jiite, léegi moom day xaar, daf may xaar ba ma mottali sama quatrième raka ñu sëlmal ndoo, wala moom day matal ñetti raka am rek après mu sëlmal?
Ñaari wax la, am na ñu ne day xaar, am na ñu ne mën na sëlmal. Ñaari wax la ci borom xam, ñaari yëpp dagan na, ñaari yëpp.
Waaw, bu ci mën def baax na.
Waaw, boo ci mën def baax na.
Waaw, jërëjëf, loolu laa doon laajte, jërë ngeen jëf waay.
Yaakaar naam, jël leen question Jamila bi, man gisatuma ko. Wala mu bindaat ko moom.
Ma ñëw wala?
Naa question Jamila bi nee na fécondation in vitro.
In vitro.
Mooy lan, Adja?
Fécondation in vitro.
Mooy lan? Ma comprendre ma loolu de.
Même chose lañ doon wax sànq rek, même chose lañ doon wax. Par exemple, boobu par contre kii moo koy defar, appareil moom moo koy mooy defar, mooy préparer sperme bi et tout, ñu ñëw placer ko ci ku jigéen ki. Mais en fait
Ah, ok. Ok, léegi liñ ciy wax rek, lu ñu wax fee moom la ñuy waxaat fii. Bu fekkente ni ñaari woy dencante la, ci diggante ñaari woy dencante, parce que jigéen am na foo xam ni léeg-léeg bu fekkee borom kër dafa sëy ak moom, am na fuy am gàkk-gàkk ci yoon bi foo xam ni foofu mënu fa am doom ci côté boobu noonu. Léegi nag mun nañ ko jaarale beneen yoon boo xam ne mën na fa am doom, comme si yoon yu bees yi ak yi ngeen di wax ni. Bu fekkee diggante ñaari woy dencante la, foofu la wuute bi am ci borom xam-xam yi, am ñu ne dagan, am ñu ne du dagan. Waaye nag bu fekkente ni nag ay genre keneen la, benn mère porteuse comme ni nga ko waxee, wala keneen koo xam ne du jabaram du daraam, kam dañuy jël mën yi ko góor gi def ko ci, loolu day xaram. Waaw, comme ça dépend ci yan anam la, ça dépend ci yan anam la, waaw.
Naam, kii dafay laajte ba xam oustaz ban téere mooy jàngale julli ak dalil.
Jëla sifatu sala bu imaam Albani rahimahullah, te bu am solo la, wala taazimu qadri sala bu Almarwazi, wala ahkaamu sala bu Ibnul Qayyim rahimahullah, wala am na sifatu sala bu ndaw bu Cheikh Bun Baz, waaye sifatu sala bu Albani gis naa ni am na solo, waaw.
Mbokk bi dafay laajte ba xam ndax boo ko mënee résumel surat al mulk.
Oh, loolu day jël temps, loolu xam naa dañuy bàyyi ba léeg-léeg laaju fajar yi, naam.
Kii dafay laaj ba xam ndax boo sujjootee, est-ce que mën nga ñaan ci olof?
Naam, mën nga ñaan ci olof, mais bu ko prononcé muy génn, bu ko prononcé muy génn, bu ko prononcé muy génn, su fekkee déggoo arab, waaw.
Mbokk bi nee na ba xam ndax fajar dañ koy julli ci waxtu suba, mais avant suba bi wala.
Fajar avant suba mooy bu ñuy noddee asalaatu xayru mina nawmi. Soo déggee noddukat bi, paa bi ci jàkka ji ne asalaatu xayru mina nawmi, su daanelee julli ñaar raka fajar, heure boobu mooy heure am, waaw.
Ñi dañuy wax ba xam est-ce que doo ñëw ci jéggi siraatu Sénégal bi.
Non, naa si ñëw, bu leen yàkkamti, xam Mais jéggi siraat, est-ce que jar na wax sax? Parce que loolu leer na quoi. Yaakaar naa 98% Sénégalais yi xam nañ lii yëfu dof la vraiment. Vraiment man nag leen dong moo si jaaxal, aller retour bi quoi.
Man loolu moom ma si gën a jaaxal nag.
Parce que siraat
Jéggi siraat boo xam daa am aller retour quoi.
Parce que siraat boobu boo ko jéggee rek aljana nga war a dem. Waaw, ñu takkal la kawsar, ndoxu kawsar nga naan. Waaye siraat boo xam ne sa waay da ngay dem dellu si.
Non cheikh bi, loolu dagg foofu, suba nañ ñu leeral si incha Allah quoi. Maanaam si vidéo boobu dañ koy teg nga leeral si li nga xam ne si ni tey lan moo ko jur, li waral loolu moom mooy bida.
Incha Allah.
Incha Allah.
Yaaka rabbi. Naam.
Même question, kurus lay laaj ba xam pour zikr ndax baax na kurus.
Am na question yoo xam ne chaque live day revenir.
Day ñëwaat si.
Day ñëwaat si, yaa koy seetlu.
Waaw.
Kurus, lu gën a wër mooy bokkul ci sunna di wirdu di yor kurus. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam seen jamono yoroon nañu lu mun a kurus. Fekkoon na benn jigéen yor ay xooxu tàndarma di ci wirdu. Mu ne ko looy def nii? Mu ne ko dama koy utiliser bañ a fàtte. Mu ne ko teg ko nga jël say baaraam, ndax say baaraam dañuy seede keroog yawmal qiyaama. Waaw, comme du sunna ci zikr, du sunna ci zikr. Da ko war a moytu tënku ci li nga xamante ni moom mooy njubu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Naam.
Macha Allah, boo mënee oustaz ñëwaat ci téere pour julli bi, s'il vous plaît, nga répété waat ko.
Sifatu salaa bu Albani min at-takbiri ila taslim ka annaka taraha.
Téere bi yor naa ko, xaama wan leen ko.
Naam. Ak taazimu qadri salaa bu Almarwazi. Am na sifatu salaa bu Cheikh Khalid al Mushayqi, boo xam naa siiwul.
Téere bi gaan.
Am na solo.
Sifatu salaa bu Albani.
Lu Islam wax ci dégradé.
Sama téere yi moom bàyyi.
Ngis fay sa micro en attendant. Fay naa ko. Lu islam wax ci dégradé, dégradé dafa xaraam. Yonent salaa daa tere nit ki wat dara, wat ci karawam dara, bàyyi dara, na lépp tolloo maase. Voilà, danga koy wat nga def ko zéro, lépp tom maase wala nga kii ko. Mais kanta dégradé, wat ci kaw, tóoj ci kaw, bàyyi ci suuf, dafa xaraam. Waaw.
Oustaz, kii nee na ba xam est-ce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi bàyyee ko, ndax ay soxnaam yim fi bàyyi muuru nañu comme xawma nuñ koy muuru nañu comme ténj bu fekkee muuru nañu, ndax est-ce que am na dalil fuñ ko wax ci alxuraan?
Lu gën a wër moom mooy du dagan ñu takk ginnaaw soxna yonente yi, ginnaaw yonente bi du dagan ñu takk leen. Comme du dagan ñu takk leen, ñooñu soxla ñu ñuy teññ. Waaye nag sax na ni teññ nañ rek ngir jëfe aaya bi, sax na ni teññ nañ ngir jëfe aaya bi.
Muuru tenj bi loolu lay signifier.
Naam, muuru tenj bi lu muy signifier mooy loolu, mooy da nga koy teññ benn 3 mois pour quatrième mois bi mu gën a wér mooy faatu bi, pour ñu xam ni kii bàyyiwul ci yow doom, maam bàyyiwul ci yow dara. Loolu moo waral tenj. Moo tax ñu ne jigéen bu fekkee dañ ko takk te ki ko takk jotul sekk ak moom dara, mu fase ko ci diggante bi, kooku du teññ. Lu gën a wër, lu gën a wër, kooku du teññ, lu gën a wër ci waxu borom xam-xam bi. Waaw, comme loolu moo tax ñuy teññ. Waaye nag soxna yonente yi am na fenn fu mu saxee tamit teññ nañ, waaw, ngir jëfe aaya bi. Allahu alam.
Naam. Kii day laajte ba xam ndax boo amee doom bëgg mu jàng alxuraan, papaam bañ, loo ko ci wax?
Papam bañ da ko yóbbu mu jàng.
Papaam bañ Papaam bañ mu jàng alxuraan.
Bañ mu jàng, jàngal sa doom diine lu war la, jàngal sa moom diine lu war la. Su boobaa islaam da lay may nga xëccoog moom, xëccoog papa ji. Dafa war la mu jàngi diine, mu xam diine, lu war la mu jàngi diine.
Même question, kii nee na ba xam ndax takk jabar bu nekk ci tarixa.
Même question ñëwaat na encore.
Question bu gaa yi di bañ a dégg. Da ko réponse bu gaa yi di bañ a dégg. Bu dee jigéen naam, bu dee jigéen góor mun na takk jigéen bu nekk ci tarixa. Mais lu gën a wër, bu dee jigéen, bu dee góor, bu dee jigéen du dagan mu sëy ak jigéenu sunnit, du dagan mu sëy ak góoru mubtadi buy woote ci bidaawam ba pare dëgër ci mooy ci. Waaw, jigéenu sunnit du dagan mu sëy ak góoru mbirti bu dafa fanatique ci mbirteem, du dagan. Looy wax bu gën a wër ci borom xam-xam Cheikh Bun Baaz, Ibnu Usaymin, al Albani rahimahullah. Jigéenu sunnit yi moytu leen di sëy ak góor bu dul sunnit. Naam.
Léegi oustaz, li xew Palestine par exemple, dañu gis mu am ñuy dugal que ne am na ay produits yoo xam ne nañ ko boycotté. Léegi ba xam yow loolu loo ci xalaat?
Wallahi bu boycotté ay produits, su fekkente ni dañoo am lor bu ñuy lor jullit ñi en général, loolu mun nañ boycott. Fekkee gis nañ ni foofu lañu mën a maanaam wone ñoom seen lor yi ñuy lor ay mbokk jullit, mun nañ ko def. Waaye nag du force ni képp ku ko deful rek nga am noo ko taxé wala am foo ko teg. Masalan am na koo xam ne nga ne boycott Coca Cola, bon moom mu jël Coca am naan, nga ne ko bon exemple yow yéefar nga wala nanga ko parce que la moo tax boycottoo Coca parce que ñii ñoo koy defar. Déedéet. Waaw, lépp lu aju ci njënd ak njaay, ci consommé ci loo xam ne day jógee ci yéefarite bu dagan, jullit dagan na mu utiliser ko. Waaye bu fekkee xam nañ ni lii fii mun nañ leen fa koj pour seeni lor yi ñuy lor mbokk jullit mu arrêté, fekkee loolu mën na ko dindi, loolu mën nañ ko utiliser, waaw mën nañ ko def. Waaw, day dugg ci almaslaha al mursala.
Léegi mbokk bi dafa ne ndax dafa gis ay imam yoo xam ne dañu décréter jihad pour dem xeexi ji foofu, muy laajte ba xam.
Non, ñooñu lu ñuy def daganul. Ñooñu lu ñuy def daganul. Woote jihaad te dañ ñëw dem Palestine, loolu du jihaad, loolu nekkul jihaad. Bu fekkee yow fa la fekk, ci biir foofu la la fekk, maanaam biir Palestine la la fekk, yow ñu lay lor, waa Palestine mën nañ leen considérer comme ñuy jihaad. Mais nit ki jóge fii naan day dem, loolu daganul ci ñaari mbir. Bu njëkk, da ngaa war a am digalu waajur. Ñaareel bi, ka la jiite di président bi da la war a jox ndigal nga dem. Comme daganul génn dem jihaad lu dul ci ñaari charte yi: ndigalu président bu la jiite ak ndigalu sa ñaari waajur. Te ñaareel bi mooy il faut ñu xam dara, faa ñu tàqale diggante Palestine ak Hamas. Hamas des fois seeni mbir dafa lënt, parce que Hamas saa yu Palestine nekkee ci jàmm, nekk ci dal, Hamas dañuy jóg dafay attaque, dafay affaire, ñëw dóor ay bomb, dóor ay attentat, rey ñoo xam ni seen yoon newu ci. Hamas ci boppam seeni mbir dafa lënt, doo xam ñan ñoo leen tax a jóg ak ñan la ñuy joobal. Hamas dañoo allié ak chiite yi, te xam ngeen chiite yi ak juif yi ñoom ñoo allié. Chiite yi ñu ngi sokkoo ko juif yi, faa ñu bàyyi loolu xel. Chiite mënul bëgg sunnit abadan, te Palestine ñu fa ëpp ay sunnit lañ. Kon dafa bëri ay affaires yoo xam ne moo nekk ci biir lënt ci. Moo tax waa Palestine rek laa yërëm man, waa Palestine laa yërëm. Ñaan Yàlla borom subhanahu wa taala Yàlla aar leen, sàmm leen te Yàlla.
Léegi Léegi nii ñu nekkee di kii nii oustaz, tey mbokk bu jógoon pour dem defi donation en fait pour yóbbu leen ay affaire foofu daal, est-ce que loolu du xaru tamit?
Naam, loolu lu war Loolu lu war la ci jullit ñi, ñu dimbali leen ci lekk ak naan ak col ak yu mel noonu. Loolu dafa war ci jullit ñi, ñu dimbali leen ci habillement, ci li ñuy lekk, lu ñuy naan. Mais quant à jëm mi naan jihaad la, dem jihaad, non, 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 loolu nekkul jihaad. Jóge fii naan da ngay dem jihaad yi, loolu du dagan lu ci ñaari charte: ndigalu président bi ak ndigalu ñaari waajur. Fabi mu ngi répété lekk sandwich McDonald dagan na bu fekkee du mbaam xuux, du fekkee du mbaam xuux dagan na, naam.
Oustaz, dafa am kuluna, benn kuluna bu en fait du mo subhanallah.
Benn brëd ah.
Waaw, dafa am benn brother, macha Allah, bu nekk léegi sunnit, di demander ba xam est-ce que en fait dafa yoroon ay rasta, muy laajte ndax day bàyyi noonu rasta yi wala léegi da koy wat.
Non, da koy wat, watal rasta yi, da nga koy wat.
Est-ce que du jar dem sangu ji géej?
Non, garaaw la nga wat rek, su ko watee rek baax na. Watal rasta yi rek, parce que rasta yi ñuy def nii moom dafa xaraam. Rasta yi nii xamuñu ko, rasta yi dafa xaw a niroog bu jigéen bu muy def, wala ci lislaam day xaraam. Comme kooku day watu rek, incha Allah. McDonald, lekk yàpp McDonald, wax naa leen keroog wuute yi bi tamit même question la boo xam ne day répété à chaque fois. Bu dee viande bu xalaal la, booy xar wala nag wala yooyu, yéen boo xam ne dañ dagan na ci kuy dund ci dëkk yi, dagan na, ndax dañoo ne wa taamu alladina utul kitaab xillun lakum, maanaam ñamu juif yi, chrétiens yi dagan na ci yéen. Waaw, comme ñoom foofu lañu sukkandiku ne dagan na lekk ay McDo wala KFC wala yeneen ak yeneen. Waaw.
Oustaz, kii dafay wax ba léegi ndax rëy, maanaam orgueil, ndax est-ce que dina dugg àjjana?
Ku rëy du dugg aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqaala darratin min al kibr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du dugg aljanna koo xam ne xelam daa am benn pepp bu rëy ci xolam. Ñu ne ko yaa rasulallah, arrajulu jamilun yuhibbu an yakuna naaluhu jamal ila axirihi. Ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ki kat day bëgg yërëm nekk yëre yu rafet, day bëgg daalam nekk daal yu rafet. Mu ne leen loolu du rëy, maanaam sañse du rëy, sañse du rëy. Mu ne leen Yàlla ku rafet la, bëgg lu rafet. Waaw, li ko Fallou di waxee quoi, mën na stylé ba pare dëppook sunna.
Waaw.
Na stylé dëppook sunna. Waaw, moo tax it léeg-léeg damay wax yenn mbokk yi des fois jàpp ni solu xamis sunna la, loolu njuumte la. Jàpp ni sol xamis rek mooy sunna, wala bàyyi chemise rek bàyyi kii, loolu pour man njuumte la. Waaw, mën na stylé dëppook sunna. Voilà, solal say chemise, solal say Lacoste, solal jëngal, solal say blazer, solal leneen leneen, xam nga mu dëppook sunna. Mu dëppook sunna mooy bu mu xat, bu mu xat ci yëre góor, te bu mu nekk yëre bu ñu tere. Voilà. Comme léeg-léeg bu fekkente ni Yàlla def na nekkoo si jàkk jiite woo wala yaa ngi génn, comme Europe exemple, Europe noo fi génnee di sol xamis, su fekkee da ngay génn nekk ci nit ñi, da ngay tuburanke, dañ lay xool. Wala Ibnu Usaymin day wax ni dafa bokk ci xikma, dëkk bu ñu nekk nañuy soloo nga soloo noonu, dafa bokk ci xikma. Waaw, boo nekkee Europe xam nga ñu si bëri lu ñuy sol, am nañu déguisement, solal seen déguisement. Waaw, lu dul nag fekkee da ngay dem julli ci jumaa, jàkka, wala ngay jiite ku mel ni man, boobu mën nga sol genre yére yi ak affaire yooyu. Voilà, mais mën na stylé ba noppi dëppoo ak sunna. Waaw, lu ci gën a doy waar nag mooy genre kaala, ñoom kaala Yunus yi, bii du sunna, bii yonente bi musu ko def ba sànni ko xeer. Daal voilà, mooy kaala bi nii Yunus de bu di dal yi ci kaala bii de. Kaala bi mooy
Pourtant tonton Masek gis naa ko mu jël même kaala bi de.
Est-ce que mbaxana bi am na dalil tamit? Mais kaalawu bi tey pour kaalawu rek la, pour lii nii quoi, maanaam tey borom ahlu ilm tey ñu si bari tey dañuy kaalaw ñu bañ seen bopp yi naam loolu.
Voilà. Dama lay sànni xeer rek, dama lay sànni xeer rek.
Macha Allah, xam nga yow li ngay wax nii man
Non.
Man sama soxna bu ma demee Sénégal nee na man xamis kese laay sol. Nee na yow doo sol jean, doo sol dara, affaire yooyu noonu quoi. Ma ne kay bu ma fonto soluma jean, soluma lii nii, man lii laay sol, lii moo man si lii laa gën a confortable quoi, maanaam xamis.
Da nga nekkee à l'aise.
Tey xamis rek laay sol Angleterre, boole kook ay samay dàll, affaire yooyu noonu yëpp. Teewul ne ma fii Angleterre moom alhamdulilah, maanaam fii somalien yi lu ñuy ëpp lu ñuy sañsee mooy dañuy sol xamis, solu nice, affaire yooyu noonu. Mais Fallou mooy staru daawa bi quoi. Fallou moom nee na
Da stylé, da dëppoo ak sunna pare stylé.
Fallou laa
Fallou moom da koy teg de, Fallou kay da koy teg ba mu naay.
Non, Fallou moom damaa yaakaar ne ñaareel la bëgg.
Fallou moom ay épisode la ci yor quoi boobu. Fallou laa àndal de, Fallou laa àndal de.
Ak lii bi.
Te expliqué dëppoo sunna. Eh, Fallou amul quoi.
Non.
Ndax
Fallou nag moom rek sof yàngee quoi, Fallou.
Naam, kii nee na ba xam dafay dégg ñuy wax ne Albani jàngul, horloger la woon. Muy laajte yow loo ci wax.
Yonente bi sàmmkat la woon. Yonente bi sàmmkat la woon. Parce que jàngul. Sëñ Tuubaa lan la woon moom? Sëñ Tuubaa da ngaa doon bay de, baykat la woon. Alaaji Maalik, ñoom ñëpp ay baykat la woon.
Est-ce que du woon pël sàmmkatu nag wala?
Ay sàmmkat, waaw, ñooñu ñëpp. Te pourtant ñoom nangul nañ leen de. Xam nga yenn waxu dof yi, yenn nit maanaam, xam nga dof buy wax yenn waxu dof, xam nga loolu dégg naa ko, mais loolu tontu ko sax dama xam ni kii tontu ko sax da ngay mujj a dof di moom. Xam nga jël xam-xam di ko teg ci ay diw horloger la. Benn day fen. Albani dafa jàng ba mu nekkee xale, jàng na ci papaam. Papaam boroom xam-xam la woon ci boroom xam-xam xanafit yi yu nekkoon Albanie. Dafa jàng ci papaam. Ba mu demee Syrie dafa jàng ci boroom xam-xam yi fa nekk. Mokkal alxuraan la njëkk a def, jàng làkku arab, jàng téere xadiis yi, dem ba dëgër këcc ci arab, dugg bibliothèque, daawul génn bibliothèque bi, day xëy di liir suba ba xaaju guddi, muy doog a ñibbi. Albani xam-xam mu ngi ko amee dafa liir lu baree baree bare. Léegi nag kuy def horloger di liir, di gëstu xam-xam, nga ne kooku xamul dara parce que horloger la. Dafa mel ni rek benn mécanicien boo xam ne bu wàccee mécanicien am dem jàngi, dem jël téeram jàngi, nga ne noo kooku amul xam-xam parce que mécanicien la woon. Xam nga dof, xeetu dof bu dul weesu loolu. Ba pare yow miy wax loolu, yow tuuru téere borom xam-xam mënoo ko liir, arab bu jub sax mënoo ko liir. Nekk fa daal alkaatibul Bagdaadi ay Ibnu Quzaafataak di fen naan ay Malik nee na xaw ma ca téere bu wataa Malik tudd la fa tasawuf, xamoo sax téere bu wataa lan la wund sax, xamoo ko. Téere bu wataa lu ko tax a jóg sax xamoo ko. Yow yaay toog daal da ngay wax Albani. Albani suuf yi sax dañ koo nangul. Xataa suuf yi ñoom xubaar yi yeneen suuf yi sax ñoom xam nangul ni kii boroom xam-xam la, kii dafa xam xadis. Xam nga dof buy toog di wax genre wax dof yooyu, da nga koy jéppee tontu sax, Yàlla xam na loolu. Naam, mbokk yi ñu tëj.
À part ça de yeneen question yi yëpp ay en fait merci.
Jël fatwa, jël Fatwa, fatwa yaa ngi def ci kaw, fatwa ñëwal. Live yàgg na.
Salaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu mbokk yëpp, ñaanal Yàlla sàmm leen.
Bismillah. Amiin, amiin, amiin.
Waaw, sama question moo doon maanaam ba xam sax ne ni ki nga xam ne dafa jullee jàkka si fajar gi, mu jullee ko si jàkka ji quoi. Léegi après mu toog di def ay askaaram, di jàng alxuraan ba jant bi fekk ko fa. Léegi mu julli ñaari rakk, ba xam dafay am yoolu maanaam ki nga xam ne dafa am aji ak umra. Léegi may laaj ba xam loolu sax na.
Lu njëkk mooy xadis bi dafa am fu ñu dëppoo, am fu ñu wuute. Xadis bi sax na ginnaaw fajar toog tudd Yàlla ba jant bi so, waaye ndax day am tiyaabay ku aj ak umra, foofu la ñu wuute. Day am tiyaabay ku aj ak umra, foofu la ñu wuute. Yenn borom xam-xam yi waraluñ ko, Albani waral na ko. Waaw, mais ngeneel ñëw na ci toog ginnaaw boo jullee fajar toog di tudd Yàlla ba jant bi so. Benn mbokk dafa am benn soxna bu daanu woon, bu amoon ay rab quoi. Ma soxna léeg-léeg bu ñu muuroo, bu ñu jógee, bu ñu daan sol lu bon, commencé muuru, dañu am problème yooyu quoi. Mu commencé daanu rab. Bon, gars yi nekk ci këndëng këndëng këndëng, ngocc yuuxu fii. Jinne bu dëgër bopp la nag, sonal soxna si. Mais benn mbokk dafa ñëw, mbokk bi daa ñëw dugg si rek, rek jinne bi yuuxu ne: "Wuy sama ndey, kii moom duma fi fekk," ne kii moom duma fi fekk. Noonu la jinne bi génne, soxna si ximmali ku ñëwaat nekkaat. Ba waa ji demee beneen yoon, affaire bi jàppaat soxna si.
Benn mbokk après mu ñëw, mu ne ko la moo tax jinne, xam nga jinne moom day communiquer, bu duggee nit ba wax moom day communiquer. Da ko la moo tax ba fi diw ñëwee, yow dañuy woo diw, la moo tax bu leen woo diw de, diw bu jullee fajar fa lay toog tudd Yàlla ba jant bi so, fa lay toog tudd Yàlla ba jant bi so. Gis nga yooyu ngëneel yu mu am, yooyu day protéger nit, yooyu day tax jinne ak shayatin duñ la ñeme. Mbir mu am solo la, ñu bëri dañ koy sàggane. Jigéen lu
Jant bi fenkee nga julli ñaar rakk wala?
Waaw, loolu mooy ñaar rakk duxaa yi, ñaar rakk yor yor mën nga julli ñaar.
Ah, julli waaw.
Mais jigéen lu gën a wër, jigéen lu gën a wër, même bu fekkee sax ci këram la jullee, toog di tudd Yàlla ba jant bi soo, day dugg ci yiw yi. Du condition ko dafa war a dem ci jàkka ja. Même bu fekkee këram la mu toog ba jant bi so, day dugg ci tiyaaba yi. Waaw, mais lii lan la? Xanaa doo mën a yoola de. Naam. Aja jël ñaari question.
Te Foog jant bi génn ba nga gis ko wala maanaam bu leeree rek?
Non, jant bi faw bu génnee ba am 10 minutes. Jant bu génnee ba am 10 minutes, naam.
Naam, leer na, barakallahu fiikum.
Fi baax. Góor takk chaîne dafa xaram, góor takk chaîne dafa xaram. Ñu jël benn question ñu tëj.
Ak tatouage.
Déedéet, tijaan yi lu ñuy def loolu wasifa la, wasifa bi dafa bidaa la. Toog lal benn mbalaan wër ko, loolu noonu bidaa la. Yonent bi sallallahu musul zikr lal mbalaan te musuñu koo wër. Ku nekk day toog sa côté nga tudd Yàlla, ku nekk day toog tudd Yàlla yow sa bopp. Du lu ñuy ànd di ko def, du mbalaan bu weex bu ñuy lal ci digg bi wër ko, du salaatul faatihi bi. Yonent bi musul jàng salaatul faatihi, musul lal mbalaan bu weex, musul wax saxaaba yi kaa ñi wër mbalaan bu weex bi àndandoo di zikr. Ku nekk danaan toog ci peggam di ko def. Waaw.
Kii dafay laajte ba xam ndax tatouage, oustaz, tatouage.
Dafa xaraam, dafa xaraam. Bu fekkee du deñ, tatouage bu dul deñ dafa xaraam, waaw.
Ki nee na jënd place, jënd benn terrain boo bëggoon def jàkka. Léegi nga gis ne que dafa am ñeneen ñu jënd bi mu dendal bëgg ko def baar, ndax est-ce que mën nga jënd, dagan na, est-ce que dagan na nga jënd boobu? Je pense que loolu laa comprendre. Est-ce que dagan na nga jënd fi ñu bëggoon def baar bi?
Fu ñu bëggoon def baar nga jënd ko?
Waaw.
Naam, dagan na, loolu kay dagan na. Naam, suuf la, yow jëndoo baar bi, suuf si nga jënd. Waaw.
Nee na booy def witre, safaak witre, ban yan saar nga mën tari?
Booy def witr, saar yi nga xam ne mooy sunna bi, bu njëkk bi mooy fatih ak sabbih isma, ñaareel bi fatih ak kaafiruun, benn bi nga tari fatih ak Ixlaas. Loolu soo ko mënee moo gën, mooy sunna bi. Soo ko mënul, bépp lépp loo tari dagan na, baax na. Naam, comme mbokk yi.
War nañoo mën a yem foofu parce que mbokk yi ñu koy dugg.
Incha Allah live bi.
Aleykum salaam Oustaz, man xam nga maa ngi fi def sànq ba tey wax daa ma bëggoon wax.
Cey Fayrouz, taa da ngaa rawoon sax, bismillah.
Waaw, gis nga temps yi moom.
Ahlan.
C'était rare. Oustaz, mbirum réincarnation bu kii doon wax, xam ñun Afrique dañoo gëm réincarnation te lu moo existé wu parce que mënul nekk. Mënul nekk si jëm bopp nit mënoo dee ñaari yoon ñu la ressuscité ñaari yoon. Mais dama mës a dégg, dama mës a gis kay ku bind ne benn sœur la dafa xam nga frère la dafa bind ci TikTok am ne réincarnation existé wul. Bon, man lu ma ci jot a jàpp mooy lu mu wax naan comme genre nit ki ku nekk danga am sa shayatin, te sa shayatin bopp, genre boo gaañoo moom day continuer di dund, boo ko danga koy njëkk a génn àdduna, moom continuer di dund. Léegi mën na dajee ak yow, par exemple ma dajeek yow, ma dajeek peut-être beneen sœur, suñu shayatin yi daje, Sama che Oustaz doon expliquer réincarnation.
Yaa ngi réer de. Ala kulli xaal, réincarnation mënul am, loolu amul.
Oustaz, comme genre moom nee na nit ki gaañu, shayatinam bu dajee ak ki nga xamante ne bi ko gaañoowul, moom deewagul. Genre ñoom shayatin yi mën nañoo waxtaan wala muy ànd ak moom wala am nu mu def daal ba kee day jàpp ni moom dafa nekk di dundaat une nouvelle vie nekk.
Maanaam shayatin bi mooy dund, shayatin bi mooy nekkaat moom wala?
Am.
Non, li nga bëgg a laaj.
Bëgg expliquer cheikh bi moom mooy kii dafa bëgg expliquer ne maanaam tey nit ki nga xam ne si day dund am shayatin.
Waaw.
Maanaam comme Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu wax ne ku nekk tey am na xarni ci ñun, mu ne shayatin boobu noonu tey jii tey yow boo deewee moom du dee, maanaam tey moom dafay dem dund, mën na dugg si keneen tey koo xam ne si ni tey dafay jël comme sa melo. Loolu nga bëgg a wax, soxna si?
Kooku day am Shayatin, xam nga kooku tam dafa am shayatin boppam.
Fayrouz.
Léegi ñoom ñaar dañuy complot genre. Kooku daf lay shayatin keene daf lay bëgg a gëmloo ni yow danga am beneen vie, danga mosoon a dund, alors que mosoo dund loolu noonu yëpp. Shayatin mooy def loolu.
Ah, ok. Léegi shayatin bi nga xam ne exemple moo nekkoon ci Samba, Samba faatu na, léegi day transhumé dem ci Kumba.
Waaw, dañuy def complice ñoom ñaar daal.
Léegi day gëmloo Kumba ni yaa nekkoon Samba quoi, maanaam jikko yi nekkoon Samba lay sol Kumba. N'est-ce pas?
Day mel ni Waaw, mu lay rappeler des choses, nga mel ni dangaa mës a am beneen vie.
Waaw, loolu yëpp affaire shayatin Waaw, loolu affaire
Après nga toog naan man dans ma vie passée, alors que mës a am beneen vie passée.
Non, loolu affaire shayatin la quoi. Loolu nit kuy def askaaram, def say askar, yooyu du ci am. Mais Férouz, yow sa laaj bi compliqué na. Xanaa da ngay seetaan ay film kii, film lu mu tudd, ay film monstre yooyu.
Sama laaj bi compliqué wul de, c'est que man maa ko maîtriser wul.
Eh, bàyyil film kii lu mu tudd.
Pourtant c'est comme nit ki boo demee, exemple tey jii boo demee ci seetkat, xam nga sa shayatin bi day collaborer ak seetkat bi, mu lay wax des choses.
Ah. Si si.
Alors que day collaborer ak shayatin ki lay seetal, mu lay wax des choses, yow ngay jaaxle di jaaxle genre yooyu noonu.
Ah, ok. Non, loolu yëpp mbiru seytaan la rek. Kuy defay askaaram,
Léegi boo
kuy defay askaaram di jàng alxuraan, yooyu yëpp da ciy mucc. Defal say askar nga jàng alxuraan, waaw.
Dinaa la ko ñëw expliquer waat, comprendre loo.
Ah waaw, comme de doy na waar bu fekkee li fi expliqué comprendre duñu comme ñu yéeme la.
Oustaz, est-ce que doo ñu ñëwalaat tuuti ci askar yi?
Askar yi dafa am solo, askaaru suba ak askaaru ngoon. Danaa la mbokk yi da leen góorgóorlu askar, surtout mbokk yi di dajji. Askar ak jàng alxuraan moom mooy protection wu jullit. Waaw, jullit protection am ci nit ñu bon, ci nit ñu bari ay askar la ak jàng alxuraan. Waaw, xëy di jàng sa alxuraanul karim, askar suba boo jullee fajar. Normalement nit ki bu jullee fajar warul déplacé wu dem fenn lu dafa jeexal askar ba jant bi soo. Su fekkee liggéeyul wala amul urgence, toogal benn une heure de temps. Bu dee jigéen la, fi nga toog sa kër toogal, boo jullee pare toogal benn une heure de temps. Waaw, bu dee góor, jàkka ji toogal, boo sëlmalee julli fajar toogal nga tudd Yàlla, def subhanallah cent, subhanallah wa bihamdi 100 fois, astaghfirullah wa atubu ilayhi 100 fois, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir 100 fois. Yonent salaa sallam ku def lii, amul kenn ku mën a def la gën la nga def lu dul ka def la nga def wala mu yokk ci leneen. Amul ku la gën ci bis bi. Waaw, te askar soo koy def day dalal xol. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, day dalal xel, day dalal xol. Askar soo koy def doo gaaw a mer, doo gaaw a mer. Askar soo koy def da ngay mën a di, maanaam da ngay mën a di mucc ci lu bare bare bare, ci fitna ak ay gàllankoor yu bare bare. Askar soo koy def day ubbi wërsëg, day ubbi xewal. Waaw, comme képp ku soxla askar matin, soo bindee en français Google askar matin sunna, dina la ko indil. Askar ngoon soir sunna, dina la ko indil. Beneen mooy jàng alxuraan. Jullit bis warul romb te jàngul alxuraan. Salaf dañ doon wax ni toskare ñeel la koo xam ni bis day romb te du jàng alxuraan, du jàng benn aaya ci alxuraan karim.
Wallahi mbokk yi, dama ko wax fii ba sonn, ma ne ku nekk ñu na essayé fexeel benn 3 jours nga génn TikTok bi raar yëpp, benn 3 jours boo xam ne defoo dara, nga toog, nga fexe nga wàccee ci alxuraan, jàng alxuraan Baqara ba Naasi. Soo paree nga ñëw wax ma lan ngay yëg. Wallahi jàng alxuraan dafa am solo. War koy xool sama bopp jamono yi nga xam damay faral di jàng alxuraan di ko respecté ak jamono yi nga xam ne respecté wu ma ko, nan laay mel. Surtout ku nekk ci problème, wallahi ku nekk ci problème bul dem fu sori. Ku nekk ci ay problème, wallahi jëlal kaamil alxuraan bi, nga fexe lu mu bon bon chaque 3 jours nga wàccee alxuraan, nga jàng alxuraan Baqara ba Naasi. Wala soo ko mënul ba mënul, chaque une semaine, chaque une semaine nga jàng Baqara ba Naasi. Soo ko mënul ba mënul, chaque mois au moins yow di nga jàng Baqara ba Naasi. Chaque mois di ci wàccee kaamil Baqara ba Naasi. Dalay protéger ci lu bare bare bare, dalay protéger ci ñu la bëgg a fexeel, ci ay noon, ci njibar, ci lépp. Yàlla mu ne wa ida qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladina la yu'minuna bil axira hijaban mastura. Boo jàng alquran, sa diggante ak ña gëmul Yàlla ci def kiiraay. Boo jàng alquran, yonent salaam inna hada alquran yarfau llahu bihi aqwaman wa yada axarin. Alquran Yàlla da ci yëkkati ay nit. Waaw, Yàlla da lay yëkkati ci alquran. Bëri na ku ñu bëgg a daaneel, ku ñu bëgg a màbb, ku ñu bëgg a suul, ku ñu bëgg a fexeel, wallaay del jàng alquran, alquran moo lay yëkkati. Waaw, te du lay yëkkati sax doo ko xam. Waaw, moo tax kenn ci salaf, soo jubul Fudayl ibn Iyaad, dana wax ni yërëm naa koo xam ne day jàmbaarloo koo xam ne saa yu xëyee day jàng alxuraan, kooku yërëm naa ko. Ngay jàmbaarloo koo xam ne saa yu xëyee day jàng alxuraan, nee na woon kooku yërëm naa ko, parce que kooku da lay doon bu nu am ci moom dara, parce que dafa am protection boo xamante ni protection bu am doole la. Loolu mbokk yi dañ ci war a bàyyi xel de. Waaw, léeg-léeg day laaj rek, day laaj benn 3 jours, benn une semaine nga waaye nga sori TikTok bi, sori lépp, toog concentré wu, fexe jàng alxuraan, ñëwaat, nga am dëgër laay ñëwaat. Loolu da ciy am solo. Yàlla ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dimbali te may ñu yombal. Comme maa ngi yem fi mbokk yi, live bi gudd na, ba suba incha Allah, suba ñu ñëw dajji.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.